Ministre bi dafa étaler benn programme muy bëgg-bëgg gouvernement bi, mais defe naa ni moom dafa fekk benn programme muy relancer waat béréb yi nga xam ni ñooy defar ay médicaments yi Sénégal soxla. Mais li Sénégal soxla lépp aussi, mënaguñu am ay bérébu liggéeyukaay yu ko defar, parce que yi fi nekkoon ak as néew bari na yoo xam ne dañu tëj. Ba avant Macky Sall di dem, amoon na yéene relancer waat yenn ci ay sociétés, parce que ñoom ñooy responsable sociétés yu bari daanu mel ni ay médi sax yooyu. Mais aussi ministre bi dafa wax, dafa war a bàyyi waale xel aussi li ñuy wax médicament bio, c'est-à-dire qu'il faut que ñu jéem a gën a renforcer li ñuy wax la nationalité quoi, li nga xam ni vraiment Sénégal la à 100 %. Industrialisation am na solo ci wàllu médicament, mais bio aussi am na solo. Donc foog mu ubbi ay fenêtre pour mu nekk ñaar yoo xam dañu koy songandoo pour Sénégalais bi yëg boppam. L'essentiel mooy Sénégal war na egg ci état boo xam ne ku tawat di nga faju. Foofu la problème bi nekk. Ku def accident, boo ñëwee hôpital du ñu la tayle di xaar ku la defal garantie. Boo dammee, boo ñëw ñu lay bindal ay ordonnance, ngay dem fay. Xalifa, boo amee procédure ku damm, ngay xam ne Sénégal bougé wul. Nit ki dafay damm ñëw hôpital, li ñu koy jëkk a def mooy demal defali ko rajo, d'accord. Mais avant rajo bi, dañ naan la da ngay fay fii, da ngay dem yóbbu kayit bi fii, nga yóbbu ci kayit bi fii, comptabilité bi mu bindal la beneen kayit, nga jël kayit boobu dem ca fa ñuy faye. Boo fayee, nga jëlaat beneen kayit booba, soog a ñëw àndaat ak sa feebar, sa malade ki damm nga xam ne xaarul. Ñun soog a dem ñu def ko rajo. Bu ñu ko defee rajo, ñu soog a noppi, nga xaar rajo bi génn, nga soog koo jox spécialiste bi nga xam ni bariwuñu, matuñu, ñu ngi nekk ci salle bi, ñii di def opération, ñii di faj kii, ñii di jubbanti kii. Bu ñu noppee, ñu soog a jublu ci yow. C'est-à-dire que nit ki, man daje naa fa ak sama benn jigéen bu tudd Codé Dieng, parce que dañoo ne ànd dem Màkka chaque année, mu nekk sama jigéen baax loolu, ndeysaan, suñu mag ju ñu uuf ci pèlerinage bi. Loxoom damm, fekk man tam sama doom loxoom damm. Mais au moins man ni ñu ma xaw a taxawoo. Ndaw si fa laa ko fekk, fa laa ko bàyyi ak ñeneen ñu mel ni ki ñoom. Mais mënoo ñëw ci hôpital, sa loxo damm, mag mag laa la wax de, ku am lu ëpp 60 ans, sa loxo damm, nga nekk ci hôpital bi 15 heures ba 20 heures. Laa la guñu la, à part rajo bi ñu la defal. Xam nga rajo moom fajul.
Déedéet.
Mais à part rajo bi ñu la defal, 15 heures ba 20 heures kenn laalu sa loxo, te am nga garantie, indaale nga sa xaalis ak lépp, mais personnel bu doyul. Affaire bi du médicament, mais balaa ngay naan médicament, ki lay faj, ñooñu la ñu war a fexe ñu takku sakkan. Te li may wax nii ci hôpital bi ma ko wax, ministre bi dem na fa bi mu faloo, dem na fa, gis na jafe-jafe yi, te digoon nañu ni itam dina ci taxaw pour indi ci ay saafara. Donc njoxt naa ni affaire faj moom, l'essentiel mooy premier service yi nañ ko assuré ba noppi, muy accueil bi, orientation bi ak assistance bi. Loolu muy jiitu, accueil, orientation, assistance. Bu ñu defee loolu ba noppi, lu ciy tegu soog cee tegu, parce que balaa ngay naan médicament, day fekk ñu bindal la ko. Ki la koy bindal, boo ci amul accès nag, du am sens. Njort naa ni li wér te wóor mooy li fi ñëw Macky Sall yàq, defaraat ko du yomb. Mais ñi fi nekk daañu liggéey, daañu def seen kéemtalaay kantan. Moo tax ma ne ministre yi, affaire bi du wax bu yóbboo ngeen baral seen ay jéego ci wane compétence, parce que ku deful lu tax ñu ni gongo, gars yi dañ la fiy jëlee, parce que dañ leen yónni, yàkkamti leen, te xam nañ ñi leen yónni dañu am pas-pas.
Ko ak Walf Quotidien, ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci campagne législative yi nga xamante ni moom la ñu daal di nekk ak ça clash déjà. Loolu la ñu daal di xam ne, waaye nataalu Amadou Ba, Ousmane Sonko, Amadou Mame Diop ak Barthélémy Dias ak la nga xam ne moom lañ ci teg ak Mansour.
Bon, daanaka mooy li ñu commenté woon ci suñu éditorial bi. Ñun dañu war a tànn te xam ay député yu dem Assemblée nationale yoo xam ne du tegu ci wàllu fitna, du tegu ci wàllu xeex. Mais ñu xool personnes yi en même temps. Amadou Ba, Amadou Mame Diop, jox leeni député mooy weddi sa bopp ci folli gi nga folli Macky Sall. Voilà la réalité. Loolu mooy dëgg, Xalifa. Gis nga, nit ñi fokk ñuy jàngal seen bopp retraite ci wàllu politique. Voilà la réalité. Amadou Mame Diop, nga xam ne mooy jiite woon député yi rebelle woon jàkkaarloo ak Diomaye, mu sàkku ci ñoom li ñun ko duñ ko def. Ministre des Finances dem pour ñu xool orientation budgétaire, ñun ko faale wuñ la.
Amadou Mame Diop lañ jiite woon di.
Ah waaw.
Kooku moo taxawaat ne askan wi falaat leen ma nekkaat député. Xanaa ñu bëgguñu dara. Waaye nañ dem ci beneen journal.
Voilà, de même que ni ñu ko daal di gisee yor yor, ñoom it ci élection yi rek la ñu daal di ñëw. Daanaka Ousmane Sonko démarre en apothéose, noonu la ñu daal di xamle. Voilà, mu mel ni ñoom it ci li nga xam rek moom mooy ci élection yi la ñu daal di ñëw.
Waaw, en tout cas, de toute façon, waa Pastef def nañu sortie bu am solo démb ci ndorte campagne bi. Déclaration yi en même temps am na solo. Donc lu ci des mooy kenn ku nekk yaa ngi sa yoonu campagne. L'essentiel, bu kenn def na ko sudul noonu pour mën a perturber campagne bi, pour mën a dimbale président en même temps mu wàccuwante ak liggéeyam comme ni mu ko diggee woon Sénégalais yi ci taxawu saytu élection yi ba lépp normal, Khalifa.
Surtout loolu. Voilà, mu ngi noonu. Kon ñu dem ci point actu. Ñoom it ci législative la ñu daal di dëgmal ak Ousmane Sonko face à un duel générationnel, ni ñu daal di xam ne ajma su mu mel ni langue politique yi léegi jeunes yi saf nañ ci sàpp.
Waaw, bon, génération bu bees. Man nit moom mënoo am plus de 40 ans ma ni jeune nga. Ay kilifa lañu, ay mag lañu. Xëy na mun nañu jàpp ni dañu tëggaat géopolitique bi, dañu ko tëggaat. Dafa amaat ñoo xam ne xëy na ñoo ci beesaat par rapport ak ñi nga xam ne miinoon nañu leen. Mais mënuma jàpp ni xëy na, xanaa bu dee ci liste yi, d'accord, ci liste yi nga xam ne xëy na moom mooy moom ñoom ñooy voté, mën nañu fi gis ñu bees. Mais bu dee leader yi moom, pratiquement, xanaa xëy na Anta Babacar Ngom, xëy na ak Pape Djibril Fall, mais ñi ci des fi kenn mën leen woo ay jeunes.
Yàgg nañ ci géopolitique sax surtout.
Waaw.
Voilà, mais aussi ñëwaat nañ ci suuf ba poser benn question, point actu. Voilà, ñëw nañ ba ci suuf ba poser benn question: Diomaye Sonko vers une crise en tout cas.
Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Loolu Khalifa ëpp naa commenté. Diomaye Sonko jotewuñu dara, c'est pas vrai. Waaw.
Voilà, justement, mu ngi noonu. Lii quotidien ñoom it daal di ñëwaat ci antivaleur, promesse non tenue, l'arnaque Pastef. Loolu la ñu daal di xamle ba indi peut-être ay nataal yoo xam ni daanaka lu ci ëpp tey waxoon nga ko.
Journal Babacar Dione, journal Babacar Dione la na ko commenter boppam. Man bokkuma moom xalaat du début à la fin.
Ci li mu wax.
Waaw.
Voilà, justement, beneen point muy Les Échos. Ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci dossier bu ASER, AEPO Espagne porte plainte contre AEPO Sénégal. Loolu la ñu daal di xamle. En tout cas li tax nag ñëw nañ ci.
Bon, d'accord, Seydou Kane la ñuy topp ci faux, usage de faux, bon, ak ay facture montant 1 milliard 400 millions francs CFA. Attendons pour xool ba xam fan la clamé googu jëm. De toute façon, en tout cas xale bi moom muy DG bi moom mu ngi ci lu leer naññ. Te it nag mu ngi ci politique bi nga xam ne moom la ñu bëgg. Voilà, violence ci wàllu campagne bi itam, bon, ay benn benn nit yuy dogalaate di attaqué la waate la ñu rek. Mais loolu way takk der yi daañu ko lijjanti, Khalifa. Loolu moom, de toute façon gouvernement bi dana jël ay responsabilités pour arrêter loolu le plus rapidement possible, parce que fekkee dañu attaqué convoi bu Abass Fall ci Mermoz ak ay militants yoo xam dañu blessé. Bon, Abass Fall nee dina fayu. Bon, mën nañu bañ a yegg foofu yëpp. De toute façon moom nañu joxante respect, way takk der yi encadré activité politique yi, c'est l'essentiel.
Voilà, mais élection yi ndax mën na impacter bu baax li nga xamante ni moom mooy récolte, moment bi nga xam moom la ñu daal di toll? Élection yi ñu dëgmal, wala campagne sax laay wax, ndax dina impacter bu baax li nga xamante ni moom mooy récolte beeg yooyu noonu ñu?
Non, mënu ko impacter. Boo demee ci kaw gi, xale yi am ful lay liggéey, ñu ngi liggéey te toppuñu politicien bu leen orienté ci leneen. Xale yi amul fullay liggéey nag, nga xam ne événement la ñuy xaar, bu dee yenn ci lido moom moo nekkoon sa tànk yi, boo gisee caravane bu jiitu daa ci topp. Mais li wéetoo mooy boo demee ci village yi, nit ñaa ngi deqi, nit ñaa ngi dajale, nit ñaa ngi toppatoo seen agriculture, parce que li ñu jàpp mooy bisu élection yi, ku nekk am nga sa carte électeur, di nga dem fale ñuy doon ay député à l'Assemblée nationale. Mais du ñu nekk jël seen ay temps di ko consacrer ci leneen. Te defe naa ne loolu mooy programme projet bi, mooy ndaw lu toll ci liggéey na dem liggéey. Mais jàpp ma ni campagne bi mun na impacter li nga xam ni mooy récolte bi am ci monde rural bi, parce que ñi leen gëm bëriwul.